Ginnaaw bi ñu tabaxee ab école fii ci Congo Wolof, muy ñu waa AYTO, nekk association boo xam ne association pour l'éducation pour tous la, ki ko créé di benn immigré bu ñuy wax Pape Mor Sarr, nekk fële ca Espagne. Tey nag waa mairie bu Saly Escale, ki ko dirigé di El Hadji Sader Dieng, ñëw nañ yokk ci dara loo xam ne moom la waa dëkk bi xaar, muy mur de clôture. Xam ngeen ne bi mu ko taxawalee, IEF bu Koungheul yónnee na fi ay enseignants yoo xam ne ñu ngi fiy jàngale. Pape Mor Sarr yokkaat classe yi, def ci yenn ak yeneen yoo xam ne lu am solo la ci école bi di école Cong. Mais tey mur de clôture bi dina tax école bi am sécurité bu baax, xale yi fay jàngee am jàmm carrément, parce que fu nekk loolu nit di jaar, fu nekk loolu saret di jaar wala fas ak leneen ak leneen. Mais tey nag ñëw nañ teg premier xeer bi, war a koo def ci ay fan yi gaaw gaaw, comme ni ko kii xam ne mooy entrepreneur bi di Malick Seck waxee. Nee na daal fas yéene avant école yi ubbi, bu mën a joxe caabi ji dina ko joxe incha Allah. Noonu tim la ko ki xam ne mooy maçon bi xam ne war a tabax mbir mi, noonu la ko dëggalee. Nee na lépp yemb na, lépp nga sur place, dinañ commencé liggéey bi. Mu nekk lu xam ne lu rafet la. Ci biir pose première pierre boobu nag, jot nañoo tàllal suñu micro kii di El Hadji Ibra Lom, nekk premier adjoint au maire de Saly Escale. Mais bañ ci jéego, kii di Malick Seck bi xam ne moom mooy entrepreneur bi, ci kàddu gu gàtt joxe na ne moom lii ci war dinañ ko def incha Allah ci fan yu néew, moom maçon bi di ñëng ba ci ki xam ne mooy inspecteur de l'éducation bi ak de la formation de Koungheul, muy Mamadou Omar Gueye ba fa nekkoon, rafetlu li xam ne moom la mairie bu Saly Escale def, mais itam gën leen a ñaax ñi gën a continuer jàppale éducation, waxaat waa dëkk bi ñu jàpp ci liggéey bi mu gën a yemb, ñaaxaat entrepreneur bi mu gaaw ci liggéey bi pour mbir mi gaaw pare balaa xale yi di ñëw ci mois d' octobre bi pour commencer njàng mi.
Dañuy gërëm aussi responsable politique yi fi teew, ñoom Lamine Sall, ñoom Wilane Diop ak ñi fi teew ñëpp. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant ci seen teewaay. Ñoom aussi ci zone bi lañ dëkk, lépp loo xam day désenclaver zone bi daf leen di intéressé. Ñu leen di sant bu baax ci teewaay boobu. Xam naa lu ñuy wax rek mooy maire bu ñu ko waxee affaire bi déjà am na benn mbir bu mu waajaloon, mooy aussi pour participer ci AETO en tant que commune bi. Mu ne woon école bi ñu njëkk a miiré ci commune bi, Congo Wolof lay doon. Yaakaar naa entrepreneur bi la moom doon woo léegi sax, nee na mu ngi romb yemam war moom tamit war teel a war a implanter mur clôture école bi. Donc marché yëpp pare na, l'enseigne, tout a été fait. Donc loolu aussi c'est pour participer ci projet yi nga xam ne mooy projet AETO. Beneen bi mooy lépp loo xam ne aussi ci wàllu éducation la ak ci wàllu njàng, comme que ay compétences transférées la, lépp loo xam ne commune bi mën na ko si, dina ko si def. Yaakaar naa maire bi déjà ak Pape ay gaañ lañ, avant muy falu sax ay xarit la ñoon. Donc loolu du ma ci sori. Dañu ci sant bu baax rek collaboration bi, di ñaan aussi mu gën a wéy ba nga xam ne ni vraiment Congo Wolof dina permettre à ce que côté bi nga xam ne dafa enclavé woon yëpp mu dëñ, jigéen ñi aussi mën nekk si jàmm, góor ñi aussi mën nekk si jàmm, parce que santé bi aussi mooy tax nit ñi mën a liggéey normalement. Te fii amoon nañ ay jafe-jafe yu baree bare, te waa dëkk bi xam nañ ci dara, waa Yemoo ngi xam nañ ci dara, waa Mbadianeen ba si Faskati aussi. Tey yaakaar naa poste bi dina mën a intéressé. Beneen bi mooy ci wàllu liggéey bi aussi, comme Yàlla daf ñu dogal aussi avant aussi ñu nekk ci politique bi, ci association bi bokkoon nañ ci, waa dëkk bi mën nañ ko seet, ñu nekk le secrétaire administratif. Di wax ne travaux yi aussi, li ñuy ñaan rek mooy comme li docteur wax, bu paree communauté bi ñoom ñoo ko mën a doxal. Tey ñun am nañ ci xel bu dal, ndax liggéey bi mu déparé ba léegi, bi ñuy def réunion bi fële si buntu kër chef de village ba tey, liggéey bi ñi ñoo ko yombal, mooy villageois yi, mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Le vice président Abdou Boy, xam naa après dinañ ko jox kaddu, ak ñi nga xam ne mooy trésorier bi ñëpp, ñoom Omar, gars yi yëpp, ñoom seeni jeunesse bi fi nekk, vraiment amul benn kooku fi nekk koo xam ne rek liggéey bi intéressé wu la. Donc loolu daal lañ amul luñ ci wax. Li ci des moom yaakaar na wax nañ ko ci émission ba, ñu ko seetaan gis nañ ko, dañuy bañ a guddal rek.
Instant bi moom ci ñun la def. Xam naa ne su tey passé rek ñuy indi bagage yi, jéem a commencé liggéey bi incha Allah.
Waaw. Ok, liggéey bi ñaata weer la war a mën a diire wala?
Non, du yàgg moom. Liggéey bi moom buñ ko xasee tàmbali moom amul taxaw ba mu pare.
Mu pare.
École bi ngeen di clôturer.
École bi la ñuy clôturer, waaw.
Ok, mooy école Congo bi quoi.
Waaw, école Congo la.
Ok.
Xam naa yéene ji mënul wax ni date bi fii la toll. Mais nag am na yéene yéen lu ngeen jàpp ne lii la moom mu bañ a àgg foofu ak yooyu.
Ah oui.
Incha Allahu rabbi.
Ok, jërëjëf.
Ñaan Yàlla mu def jàpp ndal ci yëpp.
Ok.
Ak Alxuraan.
Wax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais di remercier aussi la commune de Saly Escale, parce que comme ni ñu ko waxee, mairie Saly Escale bi moo jël décision clôturer mi école Congo Wolof bi. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Équipe municipale bu bees la.
Mais bu jëlee initiative ne par rapport ak Ayeto lu muy def fii ci Thiong Wolof, par rapport ak Pape Mor lu muy def ci Thiong Wolof, moom tamit day ci indi ndimbalam, en commençant ci département, ci commune bi yëpp, par comment def miiru clôture Thiong Wolof. Lu mënuñu def lu dul sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Donc dañuy ñaanal vraiment équipe municipale bi. Yaakaar naa loolu gis-gis bu am solo la, parce que question de sécurité la. École dafa am espace scolaire am, espace am. Espace boobu nag, nan nga ko mën a sécuriser? Mooy nga clôturer ko. Donc boo ko clôturer, dafa mel ni daanaka délimitation bi jeex na, mais aussi xale yi fa nekk yi dañu nekk ci sécurité, parce que du fu nekk la ñu war a jaar pour dugg ci école. Normalement dafa war a am buntu, ñaari buntu yoo xam ne benn buntu bu yaatu ak benn buntu bu ndaw. Loolu moo war a nekk accès école bi am sécurité, xale yi mën a jàngee fi ci xel yu dal. Donc tey ji commune Saly bu jëlee initiative boobu di accompagner d'abord association, mais di jël initiative propre di naan dañuy tàmbale loolu fii ci Thiong Wolof, mën nañu def lu dul rafetlu ko bu baax a baax, di ñaan Yàlla aussi entrepreneur bi vraiment liggéey bi bañ a tardé lu bëri, parce que école dans un mois et demi dina ubbi. Balaa boobu nag ñu fexe ba lépp loo xam ne day nekk fondamentaux yi ñu mën ko pare, xale yi mën a tàmbali ci jàmm, fekk duñu am problème, duñ fa nekk, xale yi war fa nekk muy indi ay jafe-jafe. Donc loolu daal la ñu ñaan entrepreneur bi, ñu mu gënee gaaw ñu def ko.
Benn mot rek lay wax waa dëkk bi, parce que je crois que ren bi ñu demee examen, école bi bokk na ci école yi am 100 % ci CFEE bi. Loolu la ngeen di dëkk ak loolu di dénkaat?
Waaw, dénk rek mooy sant Yàlla rek. Xam nga effort, man damay wax ne Yàlla moom, su nit ñëpp àndee rek jëmee benn côté di def lu baax, Yàlla def ci bokk. Donc lii dafay ñëw rek firndeel ne loolu la, parce que ñëpp ànd, gis nañu Ayeto lu muy def, gis nañu ñun lu ñuy def ci wàllu école bi. Donc bu ñëpp jàppee rek ci mbir mi, Yàlla dafay ñëw. Yaakaar naa Yàlla moo ñëw nag, Yàlla moo ñu may ba ñu am ndam yooyu. Ñu ngi continuer di ñaan dëkk bi, waa zone bi yëpp, ñu yokk jàngal xale yi, parce que effectivement dañ daan wax ni xale yi dafa am problème, jafe-jafe distance da daan am. Ren waxtaan nañ ak World Vision, am na lu ñu accompagné woon ci wàllu cantine bi, te yaakaar naa loolu day yokk. Dinañu wax nañ ak ñeneen partenaires yoo xam ne mën nañu jàppale ci loolu. Donc dañuy leen di ñaan rek mooy ngeen di indi xale yi école, yokk effectif yi, parce que ëllëg mën ngeen laaj collège. Mais loolu nag dafa fekk na fekk ngeen dugal xale yi bu baax a baax, mën a bëri ci école yi, xale yi dem ba mën a am ay résultats yu baax comme ni ñu amee ren 100 %. Bu yàggee am 100 %, forcément boo leen ñaanee collège di ngeen war a mën a am collège. Donc loolu laa amoon ci ay kaddu, vraiment di ko rafetlu bu baax a baax.